Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Alxaq Saabit, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ndokkeel, di leen ñaanal borom bi tabaraka wa taala defal leen jàmm. Di amaan mbégte ci guddi yi ñu toll, ginnaaw bi ñu amee mbégte moo xam ne aw naqaraka woddoon, waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom day koo xam ne boo ko laalee rek laal nga lislaam, te boo laalee lislaam laal nga àddina, ndax yonente fi jiitu woon yépp lislaam lañ doon woote. Moom nag mu ñëw day mottali woote boobu nga xam ni daanaka dañ ko jiitu woon di ko xàllal aw yoon, ndax képp ko woote rek ci barke wooteem boobu nga doon wootee. Nu nekk ci guddi yu màgg yooyu nag ngir waajal bisam bi, bis bi nga xamee ni ci la feeñ àddina, muy bis bi nga xamee ni ci la ak tooñaange ak lëndëm yépp dàqu, ak dëggu ak leer daal di gaw àddina. Moo tax nu doon amal ay waxtaan di ko jagleel guddi yooyu ngir màggal sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nu dalaloon ci ay woroomi xam-xam nag yoo xam ni ay tànneef lañ ci mbokk yi, ñu indi ci ay tomb yu am solo. Daanaka léegi mu mat 10 fan booba ak léegi nu koy def, di ci sant Yàlla bu baax nag ci jàppandi gi nga xam ne jàppandal na ci baaxu mbokk yi ak seen woyof. Tey nag yaakaar naa mooy doon sunu mujjantalu jotaay ci jotaay yi nga xam ni dañ koy amal ci weeru gàmm wi, nu ci dalal mbokk di ab soppe di xarit di Serigne Lamine Touré. Serigne Lamine nag di ko présenté yaakaar naa du jafe, dina jafe, xëy na duñu dugg sax ci biographie am ndax njëkkanteeg waxtu yi, waaye daal nekk na koo xam ne def na lañ naan jawlaan, waaw, xam na lu bare bari, pratiqué na lu bare bari. Moo tax daal loolu rek doy na ci tegtal ni kon am na kuréel yu bari yoo xam ne xam na seenu biir, xam seenu biti, di ab sufiyanke nag bu sell, bu baax, bu laabiir, boo xam ne moom lañ fas yéene àndal tey. Ñu am lu ñu mottali rek, donte lépp matoon na sax, waaye dañ ko defoon ñaari xaaj, muy ndem Sénégal dafa nekk ay kër, maanaam lépp ci diine ji la nag. Cheikh Ibrahima Niass xëy na ci lay dikk ndax ci kër googu la féete, comme niñ ko defee woon ci Alxaaji Malick, suñ xaali def ci waxtaan, suñ xaali Gay, suñ Abdul Xaadir Njaay ñëw def ci waxtaan. Noonu la Serigne Lamine ñëwee tamit di def waxtaan ci Cheikh Ibrahima Niass, ginnaaw bi ci Serigne Assane Bay waxtaanee. Waaye nag ci yoon wi nga xamee ni ci la ñuy dikk ak moom mooy ginnaaw bi ñu ko nuyoo ci Cheikh Ibrahima Niass manhaju daawatihi. Kon Serigne Lamine, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار، الملكي الوصل وآدمي الفصل، سيدي ومولاي رسول الله، نقطة بائية وحركة إعرابية أصلية، المصدر الأصلي المشتق منه صيغ الكل، الفرد الجمعي والجمع الفردي، جمع أتى فردا فحير عاقلا إذ كان مصدر كل فعل صرفا، النكرة المتعرفة والمعرفة المتنكرة، تنكر معروفا لدى كل عاقل وما عرف المختار إلا بعينه، النائب الفاعل الفاعل والفاعل النائب الفاعل، وما صفة من مبتدا أين فاعل وجامد فعل ذا اشتقاق ترتبا، الصفة المشبهة باسم الفاعل، أيا صفة قد شبهت باسم فاعل، متى جئت فعلا صرت حيرة عاقل، فإنك جمع حيث أنت شؤونه، وقد جئت فردا دون شكل مماثل، فلولاك يبقى الحق حقا وما دري، ولولاك يبقى دائما أما واصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci teraanga bu rëy bi nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñu koo séddu, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooleem boroom xam-xam bi fi jaar depuis séminaire bi commencé ba léegi, di leen sant nag bu baax a baax, di leen gërëm, Depuis que commencé mbir mi mooy suñu Sëriñ Modou Kama hafizahullahu taala wa raa ak mboolem ña ca topp ba démb suñu sëriñ Souleymane Badiane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mboolem ki nekk ci majmuwa bi. Di wax ne rek li nga xam ne waroon nañ koo wax yëpp boroom xam-xam bi wax nañ ko, li ci def rek mooy toppaat. Ñun nag xaal pulaar yi am nañ benn kàddu bu ñuy wax, mooy moo wii xaaltata ko xaalanoo a xaalata, ku ne man duma wax lu ñu waxaat, maanaam duma waxaat lu ñu waxoon, kon doo wax, parce que lépp dañ koo wax ba pare, yow répété rek nga ci mën. Ala kulli xaal ñu ngi leen di ndokkel bu baax, di leen ziar. Sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Lamine, noo ngi lay ndokkel bu baax ci weeru mag bi ñu nekk, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala defal la ci xéewal, defal ko ci mbokk yépp. Xam naa dañuy profité rek gaaw dugg ci waxtaan wi, ginnaaw bi nga xamee ni xam nañ xew-xew yiñ toll ak guddi yiñ toll ak xataay bi. Cheikh Mouhamad Lamine, noo ngi waxtaanee ci Cheikh Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci Baye Niass. Ñu wax ni bokk na ci ñi nga xam ni def nañ ay jéego yu yaatu yaatu ci tasaare lislaam ci biir réew mi ak biti réew, rawatina nag biti réew, ba ay mbooloo yu bare bari dugg ci lislaam. Te kuy woote am benn manhaj booy woote ngir tasaare lislaam, di nga làmbaayoo alquran. Alquran moom nag lañ bëgg a xam nu mu demee ak Cheikh Ibrahima Niass, njëkk ñuy dem ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkel yow it. Barke démb rek ñu ngi waxtaan ci biir waxtaan wi, nga wax ci loo xam ne lu am solo la, loo xam ne dafa am alaaka sax ci thème bii ñu nekk, mooy ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañoo bëgg a xam lislaam. Bañ bëggee xam lislaam, Yàlla wammat leen ba indi leen ci sa loxo, ngeen leen xam lislaam daal mooy xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinaa leen xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki bi nga xam ne njëkk muy ñëw kawnu bi yëpp dafa lëndëmoon. Cheikh Ibrahim Niass ne salaamun ala man jaa wal kawnu kulluhu zalaamun wa min anwaarihi qad tanawwara. Salaamun nee na jàmm, ala man jaa nekk na ci ki nga xam ne mooy yonent bi, ki dikk te fekk kawnu bi yëpp zalaamun dafa lëndëm, wa min anwaarihi ci leeram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad tanawwara ci la leeralee mboolem kawnu bi yëpp. Ci feneen mu ne bada wa biqaa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arja bi talati Ahmad wala bi talati Ahmadi. Mu ne badaa feeñ na wa biqaa'ul ardi mboolem pàkk suuf yëpp zulmun wa zulmatun ay lëndëm la ak ay tooñaange rek. Fa asharaqatil arja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral mboolem gox yëpp ci feeñam moom yonent bi. Ndaxte njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, alquran mu ngi nettali benn mashhad bu doy waar, mooy nit ñi yeggoon nañ ci réer foo xam ne ay bàyyi ma sax ñoo leen tane. Loolu yonent bi moo ko fi dindi, mooy demoon nañ ci réeraange ba ku dul ku jur doom ju jigéen da nga koy gas suul ko, nga rey ko reyin bu ñaaw ngir ne bu màggee gàcce la lay indil. Loolu la Yàlla di nettali ne yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yaxkumun. Ñoom booba buñ fekkee ni am nañ doom bu jigéen rek, buñ leen bëggale ne seen jabar am na doom, ñoom balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, mooy ñi doon dund ci jaahiliya, nga gis ñu ñëkkal seen kanam yi, maanaam ñu ñàkk kontaan mer ngir lan? Min suui ma bushira bihi, ngir mbég leen bi biñ leen mbégte biñ leen indil, loolu dafa bon. Yàlla ne ala saa ma yaxkumun, ñii ñoo bon atte. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ci la dindi mboolem réeraango googu yëpp teg ko fale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu noonu nga xam ne Yàlla dimbali na yow nga def ko, te loolu moo nekkoon rôle mag ñi. Te tamit képp koo xam ne ni daa yi nga, loolu moo war a nekk sa rôle, parce que nit képp koo xam ne ni Yàlla xamal na ne yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, di nga mucc ci yu baree baree bare, te tamit di nga nekk ku jub, ndaxte moom moo yor mboolem leeru aduna ak alaxira, comme ni ko Busayri di waxee, waaye dinañ ci yegg incha allah. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moom diggante Cheikh Ibrahim ak alquran nag wala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nii Yàlla mel ak yonent bi, Cheikh Ibrahim wax na ne moom noonu la mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sama sëriñ sang marxam dama ko musa laaj bayti boobu, ne ko Cheikh Ibrahim nee na li ni Yàlla mel ak yonantu noonu la mel ak yonantu. Loolu moom est-ce que rëyul? Mu ne ma xarfu boo gis wax Yàlla bi yëpp, xarfu boo gis ci alquran rek dafay tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma min xarfin min alqurani illa wa yamtadihu nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran yëpp, Baqara ba bi rabbi naas, dafay tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte Yàlla boo jëlee suratul Ahzab rek di nga ko xam, ndaxte Yàlla wax na ne ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wax yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran li tu'minu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Nga gis fii ñu gis fi ne uslub boo xam ne uslub raqiq la fil madhi, ci tagg bi Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que wax na ne yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran, man maa la yónni nga nekk koo xam ne da ngay seede nit ñi, waaye da nga leen di bégal. Bégal bi mooy lan? Mooy ku ko gëm rek da nga dugg aljanna. Moo tax mu doon wax ne kullukum yadxuluuna aljannata illa man aba. Ñu ne ko wa man ya aba ya rasulallah? Qaala, mu ne man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Yéen ñëpp yéenay dem aljanna lu dul ku bañ. Daa mel ni ñu ne ko am ku ne ko ndax am na kuy bañ aljanna ak nu mu neexee? Mu ne man ataani daxala aljanna, képp ku ma topp rek di nga dugg aljanna. Waaye wa man asaani nag, képp koo xam ne ni mooy na ma nangoo maa topp rek, faqad aba, yow yaa bañ a dugg aljanna, ba yow yaa bañ a dem dugg aljanna. Te nag gis nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay maqaama yu bari, parce que tàggkat yonent bi yëpp, surtout aarifina billahi, nangu nañ ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Yonentu nekk na fekk aadama amut, te wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Nga gis sax Cheikh Ibrahim bu doon ubbi bayt, bu doon ubbi nu mu tuddati mawlid, noonu la ko doon ubbi: min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain haythu yuxsaful waraq. Booba dara amut. Am na nag ñoo xam ne ay ubbaad, ay asanid lañ. Boo waxee kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati, ñu ne la ay san asnaad yooyu wérul. Waaye ahlul xaqiqa dañuy wéral xadis ci xaqiqa. Loolu képp koo xam ne ni yaa ngi dund tasawuf, il faut nga gëm loolu, parce que dafa am loo xam ne loolu sax dinañ ci ñëw ci kanam incha allah. Waaye nga gis Yàlla li mu wax yonent bi ni li tu'minu billahi wa rasulihi, ba ngeen gëm Yàlla ak yonent. Gis nga Yàlla nu muy lëkkalee turam ak tur yonent sallallahu alayhi wa sallam: li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu. Xoolal loolu nu mu màggee, Yàlla lënkale gëm bi nga koy gëm ak gëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lii alquran la, lii kenn mënu ko weddi wala kenn mënu wax ne ay xadis daif la. Mu teg ci ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran. Gis nga wa ma kaana li muminin, Yàlla ne ñeelu jullit bu góor wala bu jigéen bu Yàlla ak yonentam atte. Gis nga atte bi qarana Yàlla tabaraka wa taala dafa jël turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci qadaa mooy ci atte, mu lënkale ko turam: ida qada allahu wa rasuluhu amran. Wa najidu huna uslub raqiq fil madhi. Ndaxte lu tax qarana ismahu subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala jël na turam mu lënkale ko maa ismi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lii sax raddu la ci ñi nga xam ne dañuy inkaar madhu, ne nit ki bu fekkee ne dem na bay tudd Yàlla di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa war a indi summa, mu maanaam mu teqale seen diggante summa. Lii Yàllaa ngi nii di wax ci alquran, defut loolu li ngay wax. Nga xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala màggal yonent bi da leen di déranger rek, dañuy wax ne al insan ida arada an yuqarina isma rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ma allah la budda an yafsila baynahuma bi summa, maanaam yaati bi taraxi. Loolu li ñu leen di wax rek mooy Yàlla subhanahu wa taala waxut lool, parce que ci màggalam yonent bi moom Yàlla tabaraka wa taala ak wekk ko ak fonk ko, ci la jël turu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu lënkale ko ak turam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yàlla tabaraka wa taala mu jël turu yonent bi lënkale ko ak turam, maanaam fi rida Wa fi l ghina wa fi taa wa fi l iman, lépp maanaam Yàlla tabaraka wa taala loolu la def. Maanaam ci allahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu, allahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu, Yàlla ak yonantu axaqu an yurduhu, ñoo gën a yey bu ñu gërëmloo ñoom Yàlla, moom Yàlla ak yonantam. Gis nga Yàlla tudd na benn kii delloo, maanaam tudd na ñaar delloo ci ñoom damiru kenn. Waaye ci sax ci woomal fil ghina wa ma naqamu illa an aghnahum allahu wa rasuluhu. Ñun ñi nga xam ne ñëpp dañuy wut koom, képp koo xam ne nii am nga koom rek Yàlla ak yonantu ñoo la ko jox. Loolu li alquran ay aaya alquran la, li nit mënu ci dara. Wa ma naqamu illa an aghnahum allahu wa rasuluhu. Waaye ci taa, ci topp, Yàlla dafa ne def na, dafa wax ne atiu llaha wa rasulahu, topp leen Yàlla ak yonantam sallallahu alayhi wa sallam. Innama almuminuuna, ci gëm, innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi. Gis nga lii yëpp Yàlla tabaraka wa taala dafay jël turam lënkale ko ak tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak sa yuutina allahu min fadlihi wa rasulihi, sa yuutina allahu min fadlihi wa rasulihi, ci ngëneel Yàlla ak yonent ñoo koy joxe. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne allahu huwa almu'ti wa ana alqasim, Yàlla moom mooy joxe waaye man mii maay séddale. Kon li Yàlla di séddale, lii alquran la, lii kenn mënul wax ne ay hadis yu wérul la, ndax parce que am na ñoo xam ne booy tagg yonent bi dañoo xam ne da ngaa ëppal. Léegi nag li tax ba indi lii yëpp, parce que Cheikh Ibrahim dafay taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melo wii di alquran di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci réew mi sax bu la nit di baalu daf naan baal ma ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, kenn du fi indi summa. Hatta isnaad al ilmi alsahaba atadruuna man saa'il qaalu allahu wa rasuluhu a'lam. Bu leen su leen yonent bi wax ne waxee ndax xam ngeen nangam ak nangam, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi, Yàlla ak yonentam ñoo xam. Kon allahu wa rasuluhu, màggal gi nga xam ne Yàlla mu ngi ko màggal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba sax digal ñu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wax ay wax yu bëree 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 bëri ci salaatu ala nabi, wala salaatullahi ala nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, wala salaatullahi ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam yi dañ cee wax lu bëree bëri, ndaxte Yàlla dafa wax ne inna Allaha wa malaikatahu, Yàlla ak ay malaakam, yusalluuna ala nabi, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla ne ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, sallu alayhi, nañ julli ci moom. Léegi nag ñun moom saa su ne ñu ngi julli ci moom, waaye ñun suñu julli dafa am fu mu commencé, am fu mu yem, parce que ñun am na loo xam ne lottu nañ pour def ko sax. Même julli gi sax bi nga xam ne dañ koy julli sax, dañ koy julli foog ñu digal Yàlla nañu jullil ñun. Waaye salaatu ala nabi mata badaat wa mata tantahi. Boo xoolee ndax mun nañ wax ne ba jamono jii Yàlla tabaraka wa taala mu ngi continuer di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, loolu moo am, ndaxte Yàlla njëkk salaatu bi dafa ñëw ci alquran, alquran moo ko maanaam moo ko digle, te alquran xam na ne kalaamullahi azza wa jalla al azali la al qadim, dara jiitu ko, te sifatun muttasilatun bi zaatihi tabaraka wa taala. Kon salaatu ala nabi tamit amul salaatu bi nga xam ne Yàlla da koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu boobu tamit du dog, amul tamit commencement, amul yem, amul yemuwaay, ndaxte salaatun qadimatun, salaatu la boo xam ne dafa jiitu Yàlla bi njëkk Yàlla di feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mu ngi doon julli ci alamul ashbah bii, Yàlla mu ngi doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndaxte Busayri wax na ne ayatu xaqin min arrahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidami. Alquran de ayatu xaqin, ay kaawteef dëgg la, min arrahman yu tukkee ci Yàlla tabaraka wa taala, muhdasatun qadimatun, waaye sifatul mawsuufi bil qidami. Ay maanaam wax joo xam ne azali la, wax ji waxi azali la, maanaam musul deñ. Xam nga waxu Yàlla melo la ci Yàlla. Kon nga gis Li Yàlla di tabaraka wa taala comme ni muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu sax njëkk muy feeñal yonent bi ci alamul ashbah, Yàlla mu ngi ko doon def. Ginnaaw bi mu ko feeñalee ci alamul ashbah, Yàlla mu ngi ko doon def di julli ci yonent bi, mooy di màggal yonent bi xasaba li Baajuur yi wax. Waaye même bi fi yonent bi jógee, ginnaaw bi yonent bi jógee fii, Yàlla mu ngi màggal yonent bi, parce que salaatu boobu mu ngi continuer. Waaye fii arasatil qiyaama Yàlla dafay màggal, dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli boobu du dog, ndaxte li anna al aaya jaat bi siixati al mudaari wal fi'lu al mudaari huwa alladi yufiidu al istimrar. Fi'lu mudaari moom maanaam loolu Allahi ala rasulihi baqiyatun bi baqaa'illahi subhanahu wa taala. Wal aan rabbuna azza wa jalla yusalli ala rasulillah. Yàlla mu ngi julli ci yonent bi ba fi ñu nekk nii, te njëkk mu koy amal, mu koy feeñal ci alamul asbaab yi, mu ngi doon julli ci moom. Gannaaw bi mu ko jëlee ci alamul asbaab mu ngi julli ci moom, ba ci arasatul qiyamati Yàlla mu ngi julli ci moom. Kon màggal gi nga xam ne Yàlla mu ngi koy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mag ñi ñëpp ci loolu la ñu roy, loolu la ñu topp. Moo tax nga gis ñuy wéyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay làmmiñ yu wuute. Cheikh Ibrahim nag radiyallahu anhu, boo gisee ma indi comme ni Yàlla di màggalee ci yonent bi ni Yàlla di màggalee yonent bi, mooy bayti bi ma njëkk a jàng. Boo gisee ma indi bayti boobu, indi tamit façon bii ci alquran, Baye Niass dafay màggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasaba ni ko Yàlla di ko màgg, ni ko Yàlla di màggalee. Ci Sëriñ Cheikh Mouhamad Hassan mooy almufakkiru suufi, waxtaanam boobu junj na ci abyaat yu baree bare, wax ju bari. Loolu moo tax yooyu du jar ñu ci dellu si, parce que yooyu rek mun nañ koo doyloo. Am na fenn fu mu wax sax ba wax ne ataani hawaahu qabla an arifa al hawa, mooy qasida boobu muy wax ne buliitu bi hubbil Mustafa al xatmi ahmada bil kawni wal axlaaqi far'an farhan far far'an wa mahtida. Ataani hawaahu, nee na ñeel na ma bëgg yonent bi, ñëwal na ma qabla an arifa al hawa, njëkk sax ma xam, may xam lan mooy bëgg. Waaye mu teg ci woy bu am solo, woy bi ma soxla mooy aliqtu bihi wa naasu fi sinatil kara, maanaam aju naa ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa naasu fekk nit ñi fi sinatil kara, ñu ngi ci ngëmmantalu nelaw, maanaam fekk nit ñi amaguñu. Tamattaatu minhu dahara id kuntu mufrada, waaye wa zuhimtu fi hadha zaman wa innani la fi ghayratin mimman yarumu muhammada walakinani jallaytu qabla sibaqihim, ba bayt bi jeex, ba ab yaaytu yooyu jeex. Mais li tax ma indi bayt bi, boo xoolee Busayri dafa wax Yàlla màggal bi muy màggal yonent bi ci alquran nga xam ne azali la, parce que Busayri dafa wax ne alquran lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna anil maadi wa an aadin wa an irami, lënkalul ak benn jamono, jamono yëpp alquran ci jamono yëpp lay kii lay dox. Waaye Cheikh Ibrahim sax wax na ne alquran pour fépp la, pour ñëpp la, pour faw la, ndaxte azali la moo tax. Waaye nga gis ne azali boobu moom la junj fi moom it, maanaam ma aliqtu bihi wan naasu fi sinatil kara, fekk boobu azal la, fekk nit ñi amu mu firi ko ci beneen bayti sax wax na ne, wax ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makanan wala waqta, maanaam bëgg naa yonent bi ba ma gis ne man maay moom, booba ba loolu di am, wa rabbi sama borom de mooy Yàlla, lam yaxluq makaanan wala waxta, boobu Yàlla bindul bërëb, bindul waxtu, mooy jamono. Bërëb mooy li nit mun a gis, waaye zaman wala waxtu nit mënu koo gis, mooy ñaari mbindeef la. Loolu nag lu muy misaal mooy gis nga nit sax ruuxu nit kenn mënu koo gis, waaye yaramu nit mun nañ koo gis. Moo tax bërëb mun nañ cee teg bët naan bërëb diw, bërëb bee dee bërëbu diw la, waaye jamono jii, jamono jaa ngi nii, jamono diw la, loolu kenn mënu ko gis. Ala kulli xaal yooyu lay junj foofu. Gis nga yooyu buñ ko toppee, xam naa mbokk mi waxoon na ci lu bëree bëri ci ko côté boobu. Kon nga gis tagg bii moom it genre tagg bii Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, tagg bi nga xam ne dafa cosaan, dafa am jippi azal la, moom tagg boobu rek lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon topp ba mu topp alquran ci lam la waxoon foofu, ci ni Yàlla di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, daf ko tagg njëkk, après ak avant. Gis nga moom it noonu la toppee mbir yi.
Ala kulli haal ñu yemandi foofu ci côté boobu incha allah, ndax ñu mun a jukki yeneen, parce que yii yëpp yaakaar naa mbokk mi jaar na ci.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko, mu aju ci Cheikh Ibrahima Niass ak Alquran. Nga dooree ko ci borom bi tabaaraka wa taala, moo njëkk a màggal yonant bi, moo ko njëkk a yëkkati, moo ko njëkk a teral. Ndax mboolem yonant yi fi jaar, léeg-léeg nga gis koo xam ne Yàlla bu jaaree ci turam day continuer rek dem, waaye saa yu jaaree ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi yëngatu ci Alquran wax nañ ni garaat baa ngay tege ca wet ga. Wa ma Muhammadun, garaat ba tege na, illa rasulun xad xalat min qablihi rusul, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah, Muhammadu Rasulullah wallasina maahu asidda ala al kuffar. Nga xam ne saa yu tuddee aw turam rek teg na garaat bi ci wet gi, ngir ku ko yëkkati la, ku ko waggar la, ba tax sax mu digal ñu ñuy jullee ko sëlmal ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Cofeel googu Yàlla am ci yonante bi ba tax mu digal jullit ñi ñu am cofeel googu ci moom tey jullee ko sëlmal ci moom. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass loolu gënd ci ab xolam, mu nekk làmp boo xam ne mees gaa nga jokk ca cofeelu borom bi tabaaraka wa taala. Mu am solo lool nga indi ci ay leeral yu yaatu. Xëy na dañuy dikk suñu laaju ñaareel, mooy diggante Cheikh Ibrahim, ndéem am na cofeel googu ci yonante bi, kon cofeel gi loolu na ci mën a indi loo xam ne dana mën a lëkkaloo ak Alquran ji nga xam ne Yàlla joxoñ na ne yonante bi kat moom samam ndaw la, kon nag topp ko, bëgg ko day nekk lu war. Nga xam ne saa yu Yàlla tuddee léeg-léeg ñu topp ko day ànd ak topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Moussa ci mbëggeel boobu nag, loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ, képp ku jàng mbindam rek xam nga ne moom wax na, waxal na boppam sax ne tagg na yonent bi ba ci kanam ne ko waqad baata shi'ri an siwaaka muharrama, maanaam mujj na sama woy yi daal ci keneen ku dul yow dafa xaraam, dafa xaraam ma woy keneen ku dul yow. Wax na ne laa tara zikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani in ara zikra siwaahu xayra lahwin wa majaani, maanaam laa tara zikra siwaahu, doo gis mooy tudd keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi fuaadi aw lisaani, ci sama xol wala ci sama làmmiñ, du ma ci tudd keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax parce que tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la képp ku raw rek ci nga rawee. Maanaam bunt yëpp des tëj na ba mu des bunt boobu, te bunt boobu rek moom mooy yéegukaay bi. Moo tax wax na ni sax usaajilu bil amdaahi kulla xadimi yuqallidu xayral xalqi kulla yatimi. Mu ne ñi nga xam ne dañoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa rawante ak ñoom, def ak ñoom course, waaye man it dinaa ràngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay càkk yoo xam ne dafa maanaam dañoo wéet ñu mel ni moom, maanaam dinaa ko tagg ay tagg yoo xam ne tagg yoo xam ne dañ koo nose comme ni ñuy nose càkk wurus. Parce que non baax na, parce que ñi jiitu woon lim na ci sax ay nit, fa Kaabun wa Xassaanu wa najlu Rawahatin wa Yusufu wal Busayri xayru xadimin. Fa Kaabun mooy Kaab Ibnu Zuhair, wa Xassaanun Xassaan Ibnu Sabitin, wa najlu Rawahatin ak Abdullah Ibnu Rawaha, wa Yusuf noon ay Yusuf ak ay Yusuf an-Nabhani, wal Busayri ak imaamul Busayri. Wax na ne ñii moom ñu gën lañ ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax na ñooñu laqad sabaqu sabqal mujalli karamatan, jiitu nañ de, waaye jiitu biñ jiitu lañ ci amee teraanga mooy njëkk a feeñ bi rek. Waaye fa layta xalilan hadha sha wala tib, maanaam nee na Busayri, maanaam taggkat yi njëkk yi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk a feeñ, am nañ ngëneelu njëkk koo feeñ pour tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir. Waaye ak a neexoon ñoom it ñu gis moom it fas bi mu war ni mu nekkee jàkkeer. Xam nga ñoom dañuy rawante ci course, parce que course yooyu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyil pareeguma yooyu boroom xam-xam boo gisee boo dem rek da ngay gis mu tagg yonent bi ay tagg yu rafet rafet. Moo tax ñoom buñ ñëwee sax dañuy yenn sax dañuy jël ci ñoom ngir ñooñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu rafet yi ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Te dara waralu ko nag lu mooy mbëggeel bi. Moo tax mu ne fa in sabaquni bil qaridi fa innani bi hubbi rasulillahi jiddun saqimun. Bu fekkee ne ñoom jiitu nañ ma nag ci ay woy yi nga xam ne ñoom woy nañ ko, li ci mel ni Kaab, borom baana Suaad ak Busayri ak ñooñu ci ñu woy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne jiitu nañ ma, waaye man am naa mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel bu tar la. Mu ne qaridi madihul hashimi wa man alit fanadahu bil mahmudi xayril animi. Man daal samay woy daal ak sama lépp mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ naa ko sax képp koo xam ne ni jur naa ko rek tuddee naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, doomam yépp yonent bi la leen tuddee. Mu ne walaw balagu alfan, buñ demoon sax ba jot téeméer wala junne yi doom, wa zaadu, bu ñu yokk ñu ëpp foofu, bàyyi ne man moom fa innama usaamiahum asmaau xayri zaim, maanaam ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp yonent bi laa leen di tuddee. Kon xam nga lii bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rek moo war a tax nit ki jël léppam joxaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel bi ne unazimu durra lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfil badri durran munazama. Mu ne moom dina ràbbu ci ay kaddu yoo xam ne comme or la, maanaam kaddu yu rafet jëmale ci yonent bi. Xam nga woy dafa nekk loo xam ne ni dafa mën a takk wax, dafa mën a tënk wax. Woy moo tax mu jafe. Gis nga booy seetlu woykat yi njëkk yi, ñuy wax ay shu'ara jaahiliya ak wala ñeneen ñi, da ngay gis ñoom ñu man suñu sëriñ sax daan na ma ko wax, mu ne ma gis nga woy lu tax mu garaaw, bu fekkee nit ki wax na woy na woy pour tënk wax mun naa rafet lool, waaye tamit woy mun naa ñaaw lool. Gis nga arab yi boobu buñ bëggee xas nit wala ñu bëgg koo tagg dañ koy woy. Moo tax am sax ñu si profité naan wa shu'araa yatba'uhumul ghaawun, di ci ŋàññi ñenn ñoo xam ne ni sax loolu yóbbaalewu leen. Alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna ma la yaf'aluun illa alladina amanu, istisna boobu moom ñun ñoo ko moom. Waaye gis nga yaa ngi koy xam rek ci booba ñoom bu ñuy woy. Am na benn jigéen boo xam ne xam nga Hassan Ibnu Sabit moom mooy shairu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mus naa woy benn woy. Am na benn jigéen boo xam ne Xansa la tudd, ñëw di corriger Hassan Ibnu Sabit, mooy Xansa uxtu Saxrin, Xansa uxtu Saxrin. Xansa u moomu jigéen la boo xam ne nee nañ ci jamono moo dàq woy ñëpp, ñëpp moo leen dàq woy, parce que amoon na ñetti doomam yoo xam ne dañoo demoon jihaad, ku gëm Yàlla la woon, ñu rey leen fi ñoom ñëpp. Waaye nit ñi ñëw di ko mastawul, yaakaar ne dafay saalit, yëngalul boppam sax. Amoon na benn rakkam wala magam boo xam ne càmmeñam mu tudd Saxuru. Saxur moomu kooku dañ ko rey ci xare, waaye bañ ko reyee moom ci la def martial ko, defal ko ay bayti: wa inna saxran la ta'tamul hudaatu bihi ka annahu alamun fi ra'sihi naaru. Dem ba ci biir di wax ne xammaalu ulwiyatin xabbaatu awdiyatin shahaadu andiyatin lil jaysi jarraaru, yuzakkiruni tuluu shamsi saxra wa adkuruhu li kulli gurubi shamsi walawla kasratul baakina hawli ala ixwanihim la qataltu nafsi. Mu ne yuzakkiruni daf may fàttali tuluu shamsi, saa yu jant fekkee rek, fenkee rek ma fàttaliku Saxar, mooy càmmiñam boobu nga xam ne jàmbaar la woon. Wa azkuruhu, waaye maa ngi fàttaliku tamit Saxru li kulli gurubi shamsi, saa yu jant sooyee. Xam nga kooku dootu ko fàtte. Mu ne sax walaw laa kasaratul baakiina xawli, bu fekkutoon sax bari ñi nga xam ne dañuy jooy sama côté, ala ixwanihim, ñi nga xam ne ñoom it dañoo rey seeni mag wala seeni rak, la qataltu nafsi, man it dinaa rey sama bopp, ndaxte jàmbaar ji ma deele. Ah, mu ne wa inna saxaran la ta'tamul hudaatu bihi, saxru moom njub ci moom lañ koy jëlee, ka annahu alamun fi ra'sihi naaru, mu ngi mel ni rek montagne boo xam ne fi ra'sihi nekk na ci kawam naarun safara. Xasaan ki saxru mi nu mu tuddati, Jigéen gii di Xansa moom mooy woy lii. Moom dafa waxoon Hassan Ibnu Sabit, dégg naa dangaa woy, kaay woy sa woy yi ma dégg. Hassan dafa waxoon ne lanal jafanaatul xurru yal maana bidduha wa asyaafuna yaqdurna min najdati dama waladna banil anqa wabni muharriqin fa akrim bina xaalan wa akrim bina bni ma. Mu ne Hassan, yow abyaat yi nga woy, sa ñaari bayt yi, gis naa si juróom-ñetti fët ci côté balaaxa. Xam nga kon xam nañu woy dafa jafe. Mu ne Hassan, yow da nga ne lanal jafanaat. Mu ne jafanaat, aljafanaat, mu ne bu fekkee ne matuñu 10 la ñuy wax utiliser ku baatu boobu, waaye bu fekkee ne ëpp nañ 10, jifaan la ñuy wax. Alquran sax wa jifaanin kal jawaabi la wax. Mu ne ko yow da ngaa waroon wax jifaan, nga waroon wax, nga xool nag maanaam baytu bi nan lay jubee, mooy waznu bi, nga peese ko foofu, nga utiliser baatu jifaan. Mu ne ay ndab, Hasan def ne, Hasan ibn Sabit def ne lanal jafanaatul xur, ñun ñoo am ay ndab yoo xam ne yu weex tàlla lañ. Yal ma ana bidduha, maanaam ñu ngi melxati bu fekkee ne yoor yoor jot na. Mu ne yal ma ana mooy muy melax. Mu ne ko Hasan, waroo woon wax yal ma ana, parce que melax dafay fay, dafay fenk di fay, maanaam leer lëndëm, leer lëndëm, loolu mooy melax yaakaar naa. Waaye mu ne yashruk na nga waroon wax, yashruk na, maanaam loo xam ne dafay takk jëppër rek du fay. Bidduha, mu ne waroo woon wax bidduha, parce que mu ne bidduha loolu dafay tegtale ne yéen seen gan yi dañ doon ñëw ay côté yoor yoor. Mu ne gan yi ñëw suba la plupart duñu bari. Yéen li ngeen doon kon leel ci ay gan du ay gan yu bari, parce que ay gan moom ngoon, gan yu bari ngoon la ñuy ñëw. Tamit wa asyaafuna, maanaam suñu jaas yi, xam nga jam u taksir la, suyuf jam u taksir la, asyaaf jam u taksir la. Mu ne waaye mu ne ko waroo woon wax asyaaf. Mu ne asyaaf bu ñu matul 10 la ñuy wax asyaaf, waaye bu fekkee ne ëpp nañ 10 kenn du utiliser baat boobu, da ngay wut beneen baat, nga ne suyuf, wala nga xool ni bayti bi di jege. Mu ne yaqdur na, nga ne yaqdur na, ñu ngi toq. Mu ne waroo woon wax yaqdur na, yujri na nga waroon wax, parce que toq mooy bu fekkee ne deret gi bariwul. Mun xam mu ne yéen kay kon maanaam njàmbaare gi nga xam ne Hassan mu ngi koy woy ci ay nitam, mu ngi koy bëgg a wax ne yow li ngay wax ni jarul ndam, parce que lii lu tuuti la. Mu ne léegi boo waxoon yashruk na, yujri na, ñu xam ne yéen ay deret bu bëri maanaam ngeen rey, maanaam deret bu bëree bëri, seen jaas yi ci deret yu bëri lañ jaar, maanaam yéen dal ay jàmbaar ngeen, du ay ñaari nit ñetti nit ci seen noon ngeen rey. Waaye boo ne yaqdur na muy mu ngi toq, loolu bariwul. Muy min najdati dama. Mu ne walad na banil anqa wabni muharriqin. Mu ne Hassan, yow yéen da ngeen a puukarewu maanaam ñi ngeen jur, te nag teraanga li ci gën a rëy mooy nga commencé ko ba bi commencé ba seeni maam. Loolu mooy teraanga boo xam ne teraanga bu rëy la. Ala kulli haal, li ma bëgg a jàngale fii, gis nga kii mu ngi nekk ab jigéen, te tamit mu ngi corriger ki nga xam ne xas moo doon woyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ne kon arab yi ci boppam dañ doon puukare woo woy, waaye woy boo xam ne boo ko woyee comme suñu sëriñ si, dafay labal mboolem xikam yi ak mboolem maani yi, maanaa yoo xam ne kenn du ci mën a damm dara, waaye tamit lépp lay labal. Mooy abiyaat yi ñu bëgg a jàngale, parce que même ci jamonoy Seydina Omar radiallahu anhu am na benn waay bu tuddoo radiallahu anhu Xutayatu, moomu nga xam ne moom da woykat la woon, ku mënoon woy la, waaye moom du doon woy lu rafet, lu ñaaw rek la doon woy. Ba Seydina Omar na ko yow dama lay tëj ndax sa làmmiñ bu ñaaw wi. Mu ne Omar, Yàlla ma nattu ma yor làmmiñ bu ñaaw rek di wax wax yu ñaaw. Seydina Omar ne ko, mu ne Omar, man ŋàññi naa sama bopp, ŋàññi naa sama jabar, ŋàññi naa sama waajur. Omar ne lii yëpp yaa ko def? Mu ne waaw, lii yëpp man maa ko def. Seydina Omar ne ko lan nga wax sa yaay, lan nga wax say waajur? Mu ne wax na yaayam ak baayam, mu ne leen, mu ne waajur wi, waajur wu jigéen Way juróom bu jigéen mu ne ko wala qad ra'aytuki fi nisaa'i fa su'tini wa ababaniki fa saa'ani fil majlisi. Wallahi man kay dama laa gisoon ci diggi nit ñi rek nga naqari ma. Wa ababaniki, maanaam sa baayu doom mooy sama pap, fil majlisi ma gis ko mu toog ci diggi nit ñi, ma xool moo ci gën a ñaaw. Umar na ko yaa wax lii, lan nga wax sa yaay? Mu wax, mu ne moo wax ne tanahi fajlisi minni baidan araha allahu minkil alamina. Mu ne moo wax yaayam ne tanahi, soril fii, maanaam juutul nga dem sa yoon, fajlisi minni wala fajlisi baidan minni. Mu ne ko araha allahu minkil alamin, yal na Yàlla, yal na la Yàlla rey ndax mbindee fi noppalu. Mu ne woy juróom wu jigéen, yow moom ak xiir baalan, ndax tame nga rek, isa stuudi iti sirran, bu fekkee ne rek dénk nañ la am mbóot nga senn ko. Wa kaanu nan al mutahaddisin, yaa ngi mel ni haut-parleur ci waxtaankat yi, loo dégg rek nettali ko. Umar ne ko lii nga wax si yaay? Mu ne lii. Mu ne wallahi yow ma foofu, même sama jabar ŋàññi naa ko. Mu ne ko lan nga wax sa jabar? Mu ne utawifu ma utawifu summa aawi ila baytin qaidatuhu lukaayi. Man bari naa lu may dem di rëbbi, di wëri dépense, waaye su ma delloo rek summa aawi ila baytin, topp nag ma dellu ci néeg boo xam ne qaidatuhu lukaayi, maanaam jigéen bu gën a yées ci jigéen yi moo fa toog di ma xaar. Umar ne ko yow li nga wax rëy na de. Mu ne wallaay yow ma foofu, même man sax ŋàññi naa sama bopp. Mu ne ko lan nga wax sa bopp? Mu ne araliya wajhan, mu ne dama yurndu woon teen, ma gis sama bopp ci biir, ndekete man rafetuma rek. Ma ne araliya wajhan qabbaha allahu xalqahu fa qubbiha min wajhin wa qubbiha hamilu. Maa ngi seen fële benn kanam, waaye kanam bii moo ñaaw, yal na Yàlla yàq, yal na sum bookum kanam bu ñaaw bi. Fa qubbiha min wajhin wa qubbiha hamilu, sum bookum kanam bi, sum bookum ki nga xam ne mooy yenu kanam ki. Seydina Omar na ko yow moom sa làmmiñ bu bon wi, sa làmmiñ bu ñaaw wi, il faut ma tëj la, ma tëj làmmiñ bi. Seydina Omar jël nag yóbbu ko ci biir nutrati kaso, tëj ko ci biir kaso. Léegi nag ba ko Seydina Omar tëjee, ndeysaan, gis nga wax ju bon ji moom la woy ba ñu dugal ko ci biir kaso. Waaye ba mu bëggee génne kaso gi, dafa waxaat wax ju baax, woy woy yu baax, Yàlla génne ko foofu. Mu woy ay ba mu sonnee nag, mu bind ay woy yónnee ko Seydina Omar ne maza taqulu li afraxin bi zi maraxin humril hawasili la maun wala shajaru alqayta kasibahum fi qa'ri muslimatin faghfir alayka salaamullahi ya umaru. Mu ne ko maza taqulu li afraxin bi zi maraqin, mu ne yow Seydina Omar, lan ngay wax ci cuuj yi nga xam ne ñoo nekk ci place bii, nga xam ne seen biir yi dara amu ci, ci la ma un wala shajaru, comme li ñu lekk, amuñu ay garab yu ñu lekk, amuñu tamit ndox mu ñu naan. Ndax lu tax? Alqayta kaasibahum, sànni nga ki nga xam ne moo leen doon fàggul ñu lekk ak lu ñu naan, fi qaari muslimatin, ci kaso bu lëndëm. Mu ne faghfir alayka salaamullahi ya umaru anta al imamu alladi min baadi saahibihi alqa ilayka maqalidan nuhal basharu. Gis nga wax ju rafet ji la wax, seen Omar ne nañ ko bàyyi. Moo tax woy arab yi lii dafa nekk loo xam ne dañ ko doon puukarewu. Moo tax ku bëgg a wax lu baax rek woy, ndaxte woy dafa mun a rafetal wax, waaye ku bëggoon wax lu ñaaw tamit woy. Waaye nag ñii nga xam ne ñu ngi woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee seen woy yi te duñu ay arab comme langue yoo xam ne dañ koo nu mu tuddati, dañ koo nàmp de, déedéet, loo xam ne ni dañ koo jàng la, waaye kenn mënu ci dindi virgule ci lu ñuy wax, te dafa matale. Nga gis bëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy xam ci abiyaat yi rek. Abiyaat yi nga xam ne mu ngi koy woy dafa nekk abiyaat yoo xam ne waxoon na ne wala yaku qishru diin hazza muhibbina bali lubbu lubbu lubbi, dafa am lubbu am lubbu lubbi. Comme ci boo demee ci tafsiru Riyadu tafsir, tafsiram moom Cheikh Ibrahim dafa wax ne ba muy fu muy fiiri ayatal kursi yu wax na ne laa ilaha illallah laha qishrun wa lubbun wa lubbu lubbi. Laa ilaha illallah dafa am xottu, am kemb, waaye am diw ci biir. Loolu nag mooy ishaara ñetti maqaama yi ci l'islam, ni islam, iman, ihsan. Islam, iman, ihsan, parce que diine dafa am ñetti maqaama. Parce que am na koo xam ne l'islam zahir bi rek la am di tànqal nit ñi, kooku nag attan naa rey moroomi jullitam, attan naa Explosé bomb ci juma, fekk ñi nii màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dugg ci biir rey ñëpp ne laa ilaha illallah. Xam nga kooku xisru la am ci diine. Léegi nag abyaat yi tamit noonu la mel, dafa am, dañoo am xisru, am lubbu, am lubbu lubbi. Léegi nag lii muy wax ci woy ci kaw nii dafa am nu mu tuddati, diw ci biir. Moo tax tagg yonent bi moom xaaru ci kenn. Te tamit wax na ne fa man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yaxwa bi chammi ariji. Képp koo xam ne nii aju nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa mbëggeel aju na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yaxwa, lépp loo xam ne nii bëgg nga ko rek ci xencu sama xet, bu fekkee ne aju nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga ko am. Moo tax mu ne mahabbatuhu quuti, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy sama dund, wa nusrati loolu mooy sama ndimbal, loolu mooy wa dir i, loolu mooy sama mekeñe, mooy yëre yooyu gaa yi doon sol bu ñuy dem xare. Lépp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci laay jaar ba am lépp loo xam ne nii man moom laa bëgg. Moo tax mu ne man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa bi chammi ariji. Feneen fi mu ne fa man raama minni falyamut bi hablihi, képp koo xam ne nii bëgg na ma man falyamut bi hablihi, na dee ci ngoy ci buumu yonent bi, wa illa fa yaba Allah, bu dul loolu rek Yàlla day bañ. Wal xayru ma yaqwa, yeneen yi moom dëgëruñu. Maanaam boo ma bëggee man deyal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ngoy ci buumam, ndaxte xalit diinu xayru zikri wa sunnatil Mustafa, ndax diine du leneen du dul alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moo tax mu ne képp koo xam ne ni bëgg nga ma rek ngoyal ci loolu, nga màtt ci say dégéej, say bëñ. Mu ne aliinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'bun is aqaadu ila al ahwa wala is uqaadu ila al ahwa. Mu ne man damay nooy, dama nooy wala maa ngi nooy ci ki nga xam ne nii mu ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag damaa tar ci koo xam ne ni dafa sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. De képp ko sori yonent, man dama tar ci yow de. Képp koo xam ne ni sori na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man dama tar ci yow. Moo tax tagg bii nga xam ne mu ngi koy tagg, loolu bu sax gàmmoon doon ñëw dafay wax ne koo xam ne ni munul def dara, même bu fekkee ne da ngay ñuulal ay këyit rek, loolu baax na ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ca xare Badar ba bañ jàppee jar-jar yooyu, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Aboubacar ak Omar di leen def mushawara ak ñoom ne naka la ñuy def. Omar ne képp koo xam ne ni bokk na sama giir jox ma ma rey, ku bokk ci giiru Ali nga jox ko mu rey, ku bokk ci giiru Ousmane ak Aboubacar ak jooju, kenn ku ne daal jox ko ay mbokkam mu rey. Aboubacar ne déedéet, jël maanaam jëlal ci ñoom ay njot nga dimbaloo ko ci sa armée bi. Léegi bi Yàlla wàccee alquran wa ne ma kaana lin nabi an yakuna lahu asara hatta yusxina fil ardi turiduna arada dunya, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aboubacar Omar da ko dafa fekk yonent bi ak Aboubacar di jooy, mu laaj leen naka la ñuy jooy, lan la ñuy jooy. Mu ne kenn tontuwut ñoom ñaar ñëpp. Omar ne leen wax leen ma li ngeen di jooy, bu fekkee ne man mënumaa jooy ngir loolu sax man ma jooy jooylu. Moo tax mu ngi lay wax ne fii bu fekkee ne yow munoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taggalul. Mu ne moo tax mu ne wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin, bu fekkee ne sax man nekk naa ne munuma rafetaluma ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne usawidu awraqan, dinaa ñuulal ay kayit bi hubbika ulinu, ngir bëgg la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma feeñal loolu. Naam, bu fekkee ne sax mënumaa tagg ma ñuulal ay kayit. Mu ne wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin usawidu awraqan, dinaa ñuulal ay kayit bi hubbika ulinu, ndax ma feeñal mu bëgg la yow yonent bi. Mu ne sax wa in katabul mudda, ba gaa yi demee ba ñu bindi nag tàggkat yi, ñu bindi leen ci benn liste, yawman wa asbatu sumaati akun misla akunu wala akun misla alladi qad ahsanu. Wa in katabul mudda, ba gaa yi demee ba bindi tàggkat yi yawman bis, wa asbatu sumaati yi, ñu boole ci sama tur, ñu ne Ibrahima de ci la bokk, bindi nañ ci turam. Mu ne dinaa kontaan foofu, waaye tamit dinaa sant Yàlla ci ngëneel loolu. Mu ne fa yaa fawza Ibrahim in jaa zikruhu Bi zumrati man yusni alayka wa yuxsinu. Naam, fa yaa fawza Ibrahim, waaye woonaa texeg Ibrahim mooy Cheikh Ibrahima Niass. In jaa zikruhu, bu fekkee ne turam ñëw na ci tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi zumrati man yusni alayka, ci ñi nga xam ne kuréel bi nga xam ne dañ lay tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di rafetal. Mu ne loolu bu amee dinaa kontaan. Mu ne asal Mustafa yawman yajuudu ba xasida bu nañu ngoy ci buumu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg yonent bi. Moo tax feneen mu ne tamassak bi azyali nabiyi mutaabian mazahibahu wal muhdathatu falala fa tugnika an dusturu kurzin wa xaalidin wa tugnika an juunin yarum muhaala fama Napoleon aw laninun wa markazun bi muhan ilayhim xalli anka xabaala. Mu ne kitaabun min Allahi aljalilu jalaaluhu qadimun wa baaqin la yaxaafu zawala. Mu ne tamassak bi azyali nabii, maanaam jàppal nag ci mbicc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mutaabi an mazahibahu, nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak jëf, waaye wal muhdasaatu falaala, yi ñu sos nag nga sori ko. Mu ne boo defee loolu rek dina la doy ci yi nga xam ne yéeféer yi indi nañ ko pour xeexoo ko diina, wala gis-gis yi ay Karl Marx ak ñeneen ak ñeneen. Fama Napoléon aw leeni aw Lénine wa markaz bi muhan ilayhim, ay Napoléon ak Lénine ak ñoo ñëpp, mu ne kenn wax yu leen. Mu ne li nga xam ne moom mooy wax yu rek mooy kitaabullah, mooy kitaabun min Allahi aljalilu jalaaluhu, mooy téere Yàlla bu mag bi nga xam ne jiitu na fi, waaye tamit fii lay des, moo fi jiitu lépp te tamit fii lay des, te la yaxaafu zawala, du deñam moom du deñ mukk, Yàlla moo koy wattu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Gis nga moom moo tax moom ci yooyu la mooy. Mu ne fa man li si wal haadi yaruumu qiyaadati wa zaaka al ma, mu ne ana kan koo xam ne nii ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koo xam ne daf ma xalaatee, dafa xalaat pour wommat ma man, déedéet. Fa man li si wal haadi, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam xalaatoo pour wommat ma. Nee na loolu ku képp koo xam ne jéem nga loolu, ki ko jéem kooku dafa sonn, wa huwa ashqa wa axyabu, moo gën a texeedi waaye moo gën a sooy ñëpp nag. Ndaxte falam arda taxyiran wa lastu mubaddilan fa mazhabu gayri lhaashimi lastu adhabu. Wi mu ne falam arda taxyiran, man duma soppi dara, naam duma soppi dara, wa lastu mubaddilan, duma soppi dara, fa mazhabu gayri lhaashimi, yoon wudut yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lastu adhabu, duma topp yoon woowu. Ndaxte wa nahju sabili waadihun liman ihtada wa qad xaaba man yabgi iwijaaji wa yatlubu. Mu ne wa nahju sabili, sama yoon daal, waadihun dafa leer nañ, liman ihtada, ci ku jub, waaye wa qad xaaba, perte na, sooy na, man yabgi iwijaaji, ki nga xam ne dafay sàkku ne man sàkkoo gis man fu ma dëngee, wa yatlubu, muy sàkku loolu, kooku moom du ko gis mukk. Ndaxte lu tax? Inna itasamna bil ilahi wa diini l islami wal imaani wal ihsaani wa nuhibbu ahla Allahi safwata xalqihi ma darrana haziyaanu zi haziyaani. Kon si Mustafa ci côté boobu moom yoon wii la topp, bëgg yoon wii la bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tamit nii la diglee nañ toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Sëriñ Lamine ci leeral yi am solo yooyu. Xam naa am na lu des sax, waaye donte enregistré nga ko, waaye jafe-jafe connexion bi la, te ngeen dëddu Orange moom dafay nekk farata, ndax képp ku bañ sunu yonant ki tax ñu nekk li ñu nekk, ku ko bañ moom yaakaar naa bañ ko farata la. Ndax benn mag ci magi Sénégal daan wax naan ku bëgg sa bëgg-bëgg da ngay bëgg bëgg-bëggam, ku bañ nag sa bëgg-bëgg su la neexee nga bañ lam bëgg. Dañuy ñëw ci laaj bi ci topp rek, xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu yi wala yeneen ñaari laaj yi la ñuy boolendoo rek, nga indil ñu ci ak jàngat. Mooy Cheikh Ibrahima Niass génn na, woote na, àddina lu bare bare wuy si ko, ban manhaj la jaaroon ci woote ngir jëme ci lislaam? Beneen laaj bi ñu ci toftal mooy sama il yi nga xam ne suñu borom taw féexale na ko moom Cheikh Ibrahima Niass. Xam naa loolu mooy sunu laaj yi nga xam ne moom lañ ci toftal, incha allah bu ko defee soo kii rek ñu tëj jotaay bi.
Sëñ Moustapha, maa ngi jégalu bu baax, xam naa connexion bi moo xaw a sant Cissé rek. Orange bi moo fi gën a am doole, gars yi nag nee nañ boycotté Orange, loolu moo tax connexion bi dafa xaw a faible trop. Waaye laaj bi nga laaj am na solo lool ci daawa bi nga xam ne manhajuhu fi daawati radiyallahu anhu, yoon bi mu toppoon Beneen yoon bu dul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndaxte comme ni ma ko waxee woon ci njalbeen bi rek, jikko yooyu keroog Yàlla wommatoon ay nit indi ko ci yow, indi leen ci yow, li nga leen wax rek mooy jàngal leen yonent bi, mooy jàngal leen l'islam. Moom tamit noonu rek la, parce que dafa wax ne alamanil yawma indiraasu sunna maahi dalaali qaidi lil janna. Tey metti na ma nag tey, comme ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam niñ ko rappale, sunnatu maahi dalaali, ki nga xam ne moom mooy moo far réer, qaidi lil janna, moom mooy wommat jëmee mi aljanna, sunnaam tey rappal nañ ko. Waaye nag dama jóg pour dekkal loolu yëpp. Kon dafa nekk ko xam ne dafa ñëw pour beesal li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi bàyyi woon. Kon am na benn bayt boo xam ne bos naa ko laaj sama sëriñ Thierno Abdoulaye Dia bu boggee, mu ne ma effectivement Cheikh Ibrahim moo ko wax. Man nag gisuma ñu bind ko ci téere. Mooy sawfa ara min kasratil atba'i maalam yanalhu nuuhu xayru daa'i. Maanaam nee na sawfa ara, xalsi naa gis, min kasratil atba'i, ci bari ñi ma topp, maalam yanal nuuhu, maanaam maalam yanalhu nuuhu xayru daa'i, loo xam ne ni yonent Yàlla nuuhu mi nga xam ne woote na 1000 at yu manqué 50 avant ñu koy yónni, mu am 50 at, mu nekk alfa sanatin illa xamsina aman. Xamsina aman bi Cheikh Ibrahim nee na mooy njëkk ñu koy yónni, am na fekk am na 50 at. 50 at yooyu yëpp nee na 40 nit ñoo ko topp, am ñu wax leneen ne 30 nit, am ñu wax 100 nit. Waaye moom ba mu nekkee ndaw ci ay at daan na woyantoo buy doxi, ñenn ñi buy taxañi, ñenn ñi ne déedéet buy foo, loolu la doon foowee, mooy sawfa ara min kasratil atba'i, xalse naa gis, dinaa gis rek. Xam nga dafa am yoo xam ne taswif boobu moom, dinaa gis maanaam bari bari ñi ma topp te sama woote te ki ma gën, wala dinaa am mbooloo boo xam ne ki ma gën woote na at yu gën yi at yi may woote te amul mbooloo boobu, mooy yonent Yàlla Nuuhun alayhi salaam. Xam nga moom dafa woote woote boo xam ne macha Allah dafa woote 1000 at, waaye amul mbooloo bu mel noonu. Moo tax mu ne lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci manhajam ci laa jaar. Moo tax mu ne lam adri mujiba siyaha allati qaharani al mawla laha wa illati. Mu ne qad bari'at qabla al bulugi wala qabla bulugi al hulmi wa fuktu fi al irfani kulla al qawmi. Lii nga xam ne ayib yi nga xam ne mun naa gaar nit ba mu ba wootem bañ a réussir, man loolu dafa denc man depuis awma nu mu tuddati, depuis awma 18 ans, maanaam majeur kuma, depuis booba la ella yëpp denc man. Moo tax mu ne waqad tamma fathi inda mahdi, maanaam sama fathu, dama judd rek sama fathu mat. Léegi nag fathu boobu ba matee, waaye dafa doon xaar ndigal bu jógee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam pour nag mu mun a woote ci àdduna bi yëpp ngir mun a tasaare diine l'islam. Moo tax mu ne sifaari, sama tukki yëpp, sifaari ilal haadi lidalika afrahu qiraaya liqaa xayril wara wa huwa afrah. Maanaam sifaari ilal haadi, sama tukki yëpp jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tukki yooyu nag boo xoolee bi ci gën a ràññeeku bari nañ lool, la jaar pour woote ci l'islam. Waxal na ko boppam sax, hamdan liman fi zikrihi qul siiru fil ardi man sara lahu albashiru. Wax na ne qad jaa iznun bi siyahati fa ha anni asiru aktafi zawinnuha rafaqani min kawlaxa al aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min dakara hina tirtu jaa xayril wara wa batini adaa. Ujiba daawati lada konakiri kama hamani llahu am manakiri. Ba abiyaat yooyu jeex. Waaye ndigal la boo xam ne qad jaa iznun bi siyaha, ndigal bu jógee ci pi Yàlla ba moo ko dikkal ne na woote jëmee ci lislaam, woote jëmee ci njub, woote tamit jëmee ci Yàlla. Ndaxte woote bépp, woote bu ci gën a rafet wala bi Yàlla digle sax mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasanati. Maanaam Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteel, ud'u ila sabili rabbika, wooteel jëmee ci Yàlla tabaraka wa taala sa borom, bil hikmati nag defee ko ci hikma, maanaam bul tuur deretu kenn pour forcer ko pour mu dugg ci diine, bul tooñ kenn.
Comme woote boobu moom genre woote boobu rek la woote. Moo tax feneen fi nga gis Yàlla ne wa anna hada sirati mustaqim, déedéet, qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittabaani. Yoon boobu la jaar. Moo tax mu ne qad jaa iznun bi siyahati fa ha anni asiru aktafi zawinnuha. Mu ne nag woote boobu yëpp nga xam ne daawa boobu nga xam ne def naa ko ci aduna bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yoonam laa soobu, te moom mu ngi ànd ak man. Yonent bi mu ngi ànd ak man ba muy génn Kaolack, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ànd ak man. Ba ma ñëwee ba Dakar ba naaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di leeral sama baatin. Loolu nag beneen baxru la, waaye boo xoolee yonent bi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñëwal na ko ci mboolem, jóge ci mboolem gox yëpp njëkk muy am 30 at, min aqdaarin shatta, ci ay arab, ci ay ajam, ñoom ñëpp jóge ci ay yeneen dëkk, nekk ay boroom xam-xam, ñenn ñi nekkuñ ay boroom xam-xam, ñenn ñi nekk ay buur, ñenn ñi nekk ay yeneen xeet yu wuute. Mu jëmal leen, wommat leen ñoom ñëpp, jëmale leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte wax na ne wa fuqtu fi l irfani man kaana yaarifa. Man balaa ma majeur, bi ma majeure rek fekk na sama lépp mat. Te tamit jëlal, te tamit fala rawee képp koo xam ne ni xam na Yàlla, falaa la féetee kaw. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam may yëpp ci moom lay dottee ko, te moom mooma sotti may yi. Loolu la ñuy wax fayda. Moo tax faydu bi bu mu koy tasaare ci la jaar pour daawa indi ci jël indi nit ñi. Xam nga daawa dafa am ay façon, dafa am koo xam ne nii dañ koy jihaad pour mu ñëw ci l'islam, am koo xam ne nii nekk na ci l'islam sax, mais nekk na ci yoon woo xam ne nii am na yoon bu ko gën, yoon am na yoon bu gën bi mu nekk, maanaam am na benn façon xaal bi mu nekk, xaal boobu gënut, ba tey mu ngi ci réer. Parce que Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu talaq, yaakaar naa suratu talaq, Yàlla wax na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulan yatlu alayhim ayatillahi mubayyinatin li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min azulumati ila nuuri. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw, Yàlla da ko yónni mu ñëw génne ñi nga xam ne dañoo nekk ci leer, wala déedéet, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, amanu ñi gëm Yàlla, wa amilu salihati di jëf faratay ak naafila yi. Amanu wa amilu salihat, mufassiruna yëpp ñu ci ëpp bokk dañ koo firee ne mooy jëm farata yi ak naafila yi ki koy jëf. Léegi kooku nga xam ne dafa gëm Yàlla ba pare di jëf faratay ak naafila yi, kooku la Yàlla tuddee fii ku nekk ci lëndëm. Xam nga kam kon lëndëm yi dañoo wuute. Léegi nag am daawa boobu ba mu koy def dafa am ay étape, étape yooyu la jaar. Étape bi étape xoolee aaya bi rek, ñi nga xam ne Yàlla wax na ne dañoo gëm Yàlla ba pare da jëf-jëf ju baax, waaye yonent bi dafa ñëw pour génne leen nag ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Xam nga ku gëm Yàlla ba pare di julli di def jëf ju baax, xam nga kooku nekkatul ci lëndëm, mais Yàlla daf ko tuddee ku nekk ci lëndëm fii, parce que l'islam moom mooy leer. Nit ki bu fekkee ne dugg na ci l'islam, moom da doon wax, da doon wone ne même xutba yim doon def bu mawlid ñëwee, bokk na ci xutba di woote taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Loolu da doon xutba boobu wala kalima boobu, aaya boobu bari na lim ko doon rafete. Ee yéen nit ñi, ñëw leen ci baat boo xam ne man ak yéen ñoo ci yem. Allah na'buda illa Allah, baat mooy loolu, mooy lan? Mooy laa ilaha illa Allah. Allah na'buda illa Allah, du ñu jaamu kudul Yàlla, wala nushrika bihi shay'an, duñ ko bokkaale ci dara, wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kenn ci ñun di jàpp keneen ki def ko Yàlla di ko jaamu. Moom da doon kon ci manhaj bu leer bi moo tax mu ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubin. Boo xoolee aaya bi rek, li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min azulumati ila nuuri, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, mooy di def faratay ak naafila yi. Am na ñoo xam ne ci ñoom dañoo nekk ci lëndëm, mais lëndëm bi nag ci beneen maqaama rek la, maanaam mu jëlee leen ci maqaama boobu yóbbu na leen ci maqaama bu gën a kawe, ndaxte bu fekkee loolu amutoon Yàlla du ko wax. Gis nga, waaye moo tax mu ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubini wa rabbi salikina bila shakkin wala reebi, ci sharia bu leer nañ ak xaqiqa bu bir ci laa yar ñi nga xam ne dañoo sóobu jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Parce que loolu daf ko loolu ba muy wax Qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani ittaxadtuhu wakilan taadduban faxtaarani xalilan, fa qultu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu l ilah, fa qaal fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsuduni ma arafa allahu samad wala ma arafa allahu samad, sawaun alkibaaru walsigaaru qad qaruba alhabibu walmazaaru, sawaun الذكران والنسوان, سواء السؤلوك والسلطان, لو شئت أما فيضه البسيطة وأدرك أسراره المحيطة علم ذلك فلان وفلان كذا فلان. Ba abyaat yooyu jeex. Nga gis ne foofu ba muy wax ne imtala alxawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad mala'tu batni wala qad mala'ta batni. Maanaam ba mu demee ba li nga xam ne ni Yàlla tabaraka wa taala wala faydu bi nga xam ne yonent bi jox na ko ko, wa dalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu haqiqatul Mustafa, maanaam ci haqiqatul Muhammad yi la jóge, mayub Yàlla la bu ñëw ci moom, mu war koo tasaare ci àddina bi ci ñaari façon, ci sharia ak xaqiqa, bi zahiri shar'i wa nuuril mubin. Ci la nag dugg nag ñëwal ko boroom xam-xam yi nga xam ne nekkoon nañ ci lislaam te Yàlla tuddee leen foofu, dañoo nekk ci lislaam ba pare gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, nekk ci lëndëm. Lëndëm googu mu jëlee leen ci lëndëm googu yóbbu leen ci leer. Waaye tamit ñi nga xam ne nekkutu woon ci lislaam mu dugal leen ci lislaam, comme ba mu demee ci yeneen ci ginnaaw xamaltu sirra xaatimil wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya. Gis nga loolu mooy bi zahiri shar'i wa nuuril mubin, jamaatu bayna zawqi wa diraya. Ne Yàlla tabaraka wa taala daf ma amal pour ma jam ma jàng damm-damm yi. Moo tax mu ne qad xassani bil ilmi wa tasrif, Yàlla daf ma jagleel xam-xam ak tasrif, mooy soppandiku. Moo tax mu ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi, jaam bi dafa dajeg jëmmi xam-xam, te Yàlla moom xam-xam melo la ci moom, waaye jëmmi xam-xam bi moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax mu ne qad xassani bil ilmi wa tasrif in qultu kun yakun, su ma waxee kun rek dafa Yàlla dafay def mu nekk. Qultu kun yakun bila tasrif, waaye lakinnani taxastuhu wakilan, sukkandiku naa ci Yàlla tabaraka wa taala, taadduban faxtaarani xalilan, ngir ma yaru, ngir yarute, waaye Yàlla tànn ma def ma may soppem. Wa qultu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu l ilah fa faada minni sirruhu, Yàlla tabaraka wa taala bëbbal ci moom, bëbbal ci man mbootum la ilaha illa Allah. Moo tax mu ne fala ahadun yaqsuduni ma arafa Allah samad, amul kenn koo xam ne ni danga may jublu rek lu mooy nga xam ma xamal la Yàlla tabaraka wa taala. Loolu moo taxoon mooy manhaju daawa bi daf ko teg ci xam-xam bu leer nañ, ci alquran bu leer ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leer. Moo tax nga gis mbooleem xeet yi nga xam ne ay junney junney nit mu dugal leen ci lislaam. Moom sax limal na ko boppam ne ay junney junney nit ñëw nañ ci man, ma dugal leen ci lislaam wala ma waar leen ñoom ñëpp ñu xemmeem lislaam ba dugg ci, te tuuruñu benn deret, bant dammul, jaasi génnul. Am na benn woykatam boo xam ne taalibeem tudd Ibu Diouf dana wax ne Baay Ñas jëlul jaasi, jëlul fetel, te ba tey gubor génnul poos, waaye njuural sàmmaaw wala fanaaw la fi joor moom Sidi Barham. Moo tax mu ne ixtalafat alsunuhum, ñi nga xam ne Yàlla def na dugg nañ ci lislaam ci sama loxo, ñoom ay nit ñu bari lañ, waaye wala ay xeet yu bari lañ, waaye seen làmmiñ yi wuute nañ, waaye wal aqdu seen pas-pas moom muttahidun xaqan li rabbi alhamdu, benn pas-pas, ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas. Loolu mooy mbokk, mbokk moom mbokk ci Yàlla. Gis nga fexe na ba xeet yoo xam ne dañ doon reyante, dafa xeet yoo xam ne xamuñu woon lu mooy ay tuur, xamuñu woon lu mooy jaahili, xamuñu woon lu mooy, parce que dañuy wax dafa am loo xam ne jaahiliyatul asri la tudd. Yooyu yëpp fexe na nit ñi seen xeet yi wuute, seen làmmiñ yi wuute, fexe na ba seen xol yi nekk benn. Te loolu nag xam nga ne lislaam rek moo ko mën. Moo tax mu ne ixtalafat alsunuhum wal aqdu, seen pas-pas muttahidun xaqan li rabbi alhamdu, yëpp dafa bennoo ci Yàlla tabaraka wa taala. Kon sant ñeel na Yàlla. Mu lim leen nag ne awaluhum hawsa wa ahlu zarma kaza dagumbal xayru fihim amma wa jaani yeroba kazaka muushi wa wangara wa jaani man fuushi Kadaka katkoli wa farfaraw ataw, kadaka gunja wa min alfaydi rawaw, wa qawmu gunma wa qawmu gurma wa busanga wa fula, gawo wa wala axadu anni wila. Kurensi ja'u wa kusasi wa lubi, bargu dagati fa azalu nasabi. Basara adara fatil qabailu, saqahum alxatmu tijani alqailu, almidfa'u alkabiru yarmi min ba'id, yani maqamuhu almukattamu alfarid. Mu ne ñii ñi ñëw, maanaam awaluhum hawsa, xeetu hawsa, wa ahlu jarma ak xeetu jarma, ak katkoli ak muuse ak yoroba ak wangara ak yeneen yeneen yeneen, yooyu yëpp nee na ay xeet la yoo xam ne yu wuute ñëwal nañ ma. Waaye bañ ma ñëwalee xeet yooyu it, ñoo ñëpp lenn laa leen nàndal, mooy li nga xam ne mooy faydu tijaani bi, ci lañ naane. Ñeneen ñi ma dugal leen ci lislaam, mooy wa faydatu tijaani qad tadaffaqat bi yandi, wal anwaaru qad tafattaqat, wa xadaraatu alqudsi qad tuhuqiqat, wa tilika al ajaamu qad tafawaqat. Zakartuhum bil xaaliqil mannaani, wala baytu bii laa soxla woon. Zakartuhum bil xaaliqil mannaani, ñii man maa leen waar ba fàttali leen Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo yor may yi. Wa ragabtuhum aydan ila al jinaani, ragabtuhum aydan ila al jinaani, maa leen xemmemloo aljanna. Daawtuhum laha min an niiraani, maa leen moytuloo safara ba ñu ragal ko gëm Yàlla. Aqulu xaqi sabital janaani. Mu ne kullun ñii ñëpp ajaaba daawati fi mahfalin mulukuha wal kubaraau asfali, maanaam ñii ñëpp wuy si nañ samay woote, te buur yi ak baadoole yëpp ñoo ci yem. Moo ne ñi kawe ak ñi suufe ñëpp. Lan laa leen sax? Fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilah. Ba ma waxee laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, mu ne fa qaalaha al kuffaaru wal majuus, maanaam wax kàddu googu topp ci man, al kuffaaru yéeféeri, wal majuusu ak majuusi, wal umara ak buuri. Mu ne foofu nag fa taafati nufuus, maanaam mboolem bakkan yi teey, maanaam ñu set, jégle ko ci lëndëm ak kéeféer dugg ci leer ak l'islam. Mu ne wax na ba ma waxee kàddu googu tamit, kadalika nisaau, même jigéen ñi, ñoom seen jigéen ñi ak seen xale yi, seen jaam yi ak seen lépp ñoo waxanoo kàddu googu, jógee ko ci kéeféer dugg ci l'islam. Mu ne fa tawhidu hunaka mansuur li wal majid, foofu tawhid moom drapeau dafa yëkkatiku. Mu ne waaye ba ma demee tamit ci dëkk boobu tudd Tamal, kadaka fi Tamal, ba ma demee ca Gana, hiina qultu kalimata tawhid, ba ma waxee laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, mu ne antaqtu kulla annaasi bi shahada, waxloo naa mboolem nit ñëpp laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, wa hum ulufun qabilu saada, fekk ñoom ay junney junney nit lañ, waaye ñu nangu ko texe, ñu nangu loolu texe, parce que waxoon na ne laqantu alaafan walan tuadda, maanaam sana ay junney junney nit kalimata tawhid, maanaam baatu tawhid laa ilaha illa allah, te nit ñooñu kenn mënu leen lim. Gis nga ñooñu nag am na ci ay buur, am ci ay baadoolo, am ci ay góor, am ci ay jigéen, am ci façon bu ne. Façon yooyu nag xam nga Yàlla moom mooy nattu jaamam, wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha. Ci faydu tijaan, ci biir tarixa tijaan, Cheikh Ahmad Tijaan dafa musa wax ne taati faydatun ala ashaabi wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqi wa shidda, wa taati hadihi alfayda xata yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan. Nee na faydu mooy ak bëbb dina ñëw ci sama tariqa bi, waaye ci jamonoy xat lay nekk. Waaye loolu bu ñëwee sax nit ñi dañuy digg ci biir tariqa tijaan afwaajan afwaajan, nekk ay mbooloo ay mbooloo. Moo tax ba ña nga xam ne dugguñu woon ci lislaam mu dugal leen ci lislaam, ña nga xam ne duggoon nañ ci lislaam te nekkuñu ay tijaan, ñoom tamit buñ ñëwee la Cheikh Tidiane waxoon mu dëggal ko, dugal leen ci tariqa tijaan, comme li Yàlla waxoon rasulan yatlu alaykum ayatillahi mubayyinatin li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min adulumati ila nur. Loolu ñi nga xam ne nekkoon na jullit la, ñoom la Yàlla wax ay laaye ji, laaye jooju nag gis nañ jëf yii mu jëf, ñu déggee ci ne macha allahu taala ndono bi nga xam ne doon na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ne Jaam bi wal abdu za buliya bi shuhra, maanaam jaam bi Yàlla la koo nattu mu siiw lool, te tamit lépp loo xam ne ni laal na ko rek Yàlla da ciy def barke mu dem. Mooy bari ko ci mbartal, xaw ma ngeen koy wax, puus mu dem, puusul mu dem. Moo tax mu ne xadamanil ahraaru wal abidu, xadamani kazal muluku siidu, liggéeyal na ma gor yi ak jaam yi ak buur yi ak baadoole yi. Wa xadama nisaau wal rijaalu wa xadama al ashyaaxu wal aqbaalu, liggéeyal na borom xam-xam yi ak jigéen ñi ak ñëpp. Loolu yëpp ci mayug Yàlla tabaraka wa taala la bokk. Kon ala kulli xaal, boo doon natt ci daawa boobu nga xam ne jël na ko di ci woote, te mu nekk nag loo xam ne macha allahu taala, Yàlla tabaraka wa taala daf ko barkel. Parce que boo xoolee daawa bi yëpp, manhaj bi mu jaar mooy manhaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dem na, sànq wax naa bayti boobu sax, man raama minni falyamut bi hablihi, wax na ne sax malal qalbu hubbal hashimiyi falam anam bi Paris xawli raqiduna walam ulam li anna jamalan fi lwujudi bi asrihi ida zahara almahbubu fi lhiini yankatim fal alwaanu wal anwaaru wal raqsu wal ghina tuzakkiru arbab al basairi bil qusam. Ba mu demee Paris, demee génn guddi fekk gars yi di def ay pétard di taaral dëkk bi. Xam tubaab yi rek, tubaab moom àdduna rek la gis bëgg, waaye moom ba mu gisee, ba mu seetee loolu yëpp, guddi nelawul, mu nekk foofu di xalaat xalaat yooyu yëpp yu rafet yi yëpp, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay fàttali ci ñi am xel. Moo tax ci daawa, manhaj bi, daawa boobu, manhaj bi nekkul lu mooy bëgg la nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndaxte ku ko bëgg rek, ku xam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rek bëgg ko, di nga texe te di nga génn ci lëndëm dugg ci leer. Mu ne moo tax parce que fa fi kulli hayyin qad xabatta bi ni'matin ila kulli hayyin qad bazalta manara. Mu ne fa fi kulli hayyin, ci bépp quartier rek, qad xabatta bi ni'matin, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce nga fa say xéewal, ila kulli hayyin qad bazalta manala, jóor nga may yi ba kenn ku ne bu yóoree loo xam rek dina jot. Moom nag mu ne alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala, tiim naa géej yi ñuy duusu, wa innani alawtul qura, dëkk yi, wal mudna capital yi, balhal jibala, bàyyil sax doj yi yëpp laa tiim. Loolu nag ay maqaama yu kawe la yoo xam ne nii da moom lay woy, comme li ma la waxoon ci njalbeen bi. Gis nga mu ne lii yëpp arumu ridal baari, damay sàkku rek ngir mànd ak Yàlla, li nusrati diinihi, ngir dimbale diine Yàlla, wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala, ma feeñalal nouvelle génération bi misaal, ñu mën cee topp. Moo tax mu ne daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala. Lii yëpp dama koy def, maa ngi lot sonn, waaye ngir ma dimbale diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye laa yuridu qitaala, du xeex mooma, du xeex mooma tax a jóg, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du xeex sax moo tax diine ji, diineem ji kawe, déedéet. Moom dafa doon woote ci sabili rabbika bil hikmati, waaye ñu ko doon tooñ muy défendre boppam. Moo tax mu ne li anna nabiyal hashimi dahra ma gaza, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul xeex ak kenn, musul tooñ kenn. Mu ne balaa sadda udwanan wa radda dalala, bàyyi sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sadda udwanan, dafa doon fekk nooni, wa radda dalala, muy delloo tooñaa ngi nga xam ne dañ ko doon tooñ. Xam ngeen ne jullit ñi sonal nañ leen sonal boo xam ne ba ñu jógee ko Makka dem Habasha, ba nag Yàlla tabaraka wa taala ne yaa ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qitaali, ndaxte yéefir dem nañ ba leen di lor di leen tooñ nag. Mu ne Yàlla ne ko fayul. Dégg nga mu ne fa fi kulli hayyin wala fa kun li rasul al alamina Muhammadan fa inni xadimun aasha fiika muhayyama ataytuka sharxan summa kahlan wa innani ataytuka cheykhan la yazaalu mutayyama garaami wa tahyaami wa wajdi rufqati wa qad baata shi'ri an siwaaka muharrama. Mu ne ñeel ma yonent bi fa kulli rasul al alamina, yonent bi nga xam ne yow addina bi yëpp yow la Yàlla yónni ci ñoom, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin Muhammadan fa inni xadimun, man de ab liggéeykat mbindaan laa boo xam ne aasha fiika muhayyaman, damaa dund ci yow te gëlëm, te amul lenn lu ma gëlëm, loolu muy mbëggeel.
Mu ne ataytuka sharqan, ataytuka dikkal naa la sharqan nekk ndaw, summa kahlan ba ma nekkee waxambaane, waaye wa innani ataytuka cheikhan ba ma nekkee paa yi dikkal naa la yow yonent bi, laa yazaalu mutayyama, te dañul nag maanaam sama mbëggeel bi di gën a yokku rek. Ndaxte lu tax garaami wa tahyaami wa wajdi rufqati wa qad baata shi'ri an siwaaka muharrama. Kon Cheikh Moustapha ala kulli xaal ci daawa bi nga xam ne loolu mooy manhaj bi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci loolu la jaar, mooy daawa bi mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tasaare diine yonent bi, dimbale diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte Yàlla da ko amal ngir mu jàng awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri sirri. Yàlla daf maa amal dëgg-dëgg ngir may jàng damm damm yi. Damm damm yi nag mooy wammat ñëpp jëmee leen ci Yàlla, moo xam ñi duggul woon ci lislaam ma dugal leen ci lislaam, moo xam ñi duggoon ci lislaam ma jëmee leen ci Yàlla. Lii mashghulun bi kulli Muhammadin walam attaxid xillan siwaahu wa ma niltu. Sama lépp dafa soxla woo lépp yonent bi. Fa kulli, sama lépp mashghulun bi kulli Muhammadin, waaye walam attaxid xillan siwaahu, amuma benn xarit, duma jàpp keneen ma def ku dul yonent bi ma koy def xarit, wa ma niltu duma ko am sax. Moo tax ba mu génnee rek ne sifaari ilal haadi, sama tukki yi daal jëm ci yonent bi rek la. Naam, sama tukki jëm ci yonent bi rek la. Moo tax feneen fi mu ne jihaaran laqiitul Mustafa, ci lu feeñ dajee na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu feeñ dajee na ak yonent bi ci lu feeñ, jihaaran laqiitul Mustafa fan min zal kawni, ci kawnu bi damaa génn rek dajeeg yonent bi. Kon ala kulli haal si Mustafa, kon mun nañ yem foofu ci mbaa mu ngi xaw a guddi, te tamit ñun tey fii mooy gàmmu gi tey fii la, nu mu tuddati, tey moom ñun tey la ñuy def gàmmu. Man maa ngi ko doon xaar ci Sénégal sax, ne yaakaar maa ngi ko doon kal foofu, yaan suba la, suba la, ndekete tey mooy gàmmu gi ci Côte d'Ivoire fii.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Amin ci leeral yu am solo yi ci diggante Cheikh Ibrahima Niass ni mu déggoon alquran ba mu jël mees gi koy jokkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taataane ko ci alquran ci laay yi nga xam ne suñu boroom daf ko doon joxoñ ci yonent bi, cofeel googu di law di law ba nekk ak garab ci ab xolam, garab goo xam ne dafay meññ, meññee fi nag nekk ay tóortóor yoo xam ne wadd na fu nekk Afrique sowu jant. Waaye tamit mu woote ci woote bu am solo, manhaj bu am solo, mooy bil xikmati wal mawxisatil xasana, nga xam ne jaasi jugut, xeej jugut, giir yi doon noonoo, famille doon noonoo, mu boole leen ci kàddug laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na ko yonent bi defee woon ca diggante Awsu ak Xasraj. Sant nañ la bu baax nag ci leer yu am solo yi, di sant tamit Sëriñ Souleymane Badiane mi nga xam ni sa xarit la tam moo ñu doon defal waxtaanu démb wi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, fi la ñuy yemandi waxtaanu gàmmu gi, di ñaanal ñëpp gàmmuk jàmm gu ànd ak barke, ngëneeli barke bi, xéewal Yàlla na dottee ko ci mbooloo mi yëpp, lépp luy xéewal Yàlla na saawaan baawaan ci ummat Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.